Bu dara desul lu ma it kër gum dëkke foofee ba tey jëf jim jëfoon rek ci lañ koy sàkkal kër gum dëkkee goo xam ne kenn mënta wax na muy mel ci xéewal. Mu dëkk ca kër googee nag du xiif, du mar, du yëg tàngaay mbaa sedd, du faatu. Moom daal lépp lu mu bëgg rek la fay am, dara lu mu bëggul nag du ko jege. Wa in asa andeem ñaawal na ar rajulu waaja xamalahoo jëfam, xaala wax ar rabbu buur bi taxaala idhab demal ila qabrihi ba ci bàmmeelam, faj xalxu te nga def ko xunaaka foofee. Wa iza ata bu dikkee waqtu mamaatihi waxtu faatoom wa, walam yatub te tuubut lillahi taxaala, xaala wax alxamalu jëf ja lil malaikati inal xabda naka jaam ba ëllësi ba nga xam ne farra dawoon na min rabbihi ci boroomam ila nafsihi jëm ci bakkanam wa hawaahu ak bànneexam, yëti mi ngi ñëw ilaykum jëm ci yéen al aan léegi. Fa iza ata bu dikkee rek fadribuhu dóor leen ko, wa qayiduhu te ngeen yeew ko. Wa iza kaana bu nekkee fi nafsi ci nocc ruuga waddaxahoo tàggu ko shahwatul xaraami bànneexub aji araam. Wa qaalat te mu wax la ñeel ko laa shahwata déet bànneex lakka di la ñeel ba ak yow ci gannaaw tey. Wa dahabat te mu dem anhu bàyyi ko. Wa iza dufina ndéem suuleef na ko, wa ataahu te dikkal ko al malaikatu malaaka ya bakkaa mu jooy. Wa araada te mu bëgg al firaara daw ga. Wa dammahu te tàpp ko alqabru bàmmeel ba dammatan ak tàpp. Yaxruju kook dana génne min xaa ca moom, min xaa ngir moom tàpp googee, wala minhu ci moom waa ji allabanu soow ma ëllësi ma nga xam ne radaxahoo nàmpoon na ko fii sadiyey ummihi ci yaari weeni yaayam. Ahadanallahu yal na Yàlla doole musal min haasa ci lii bi jaahi Cheikhil Qadim amin. Ki sëñ bi waxoon léegi mooy ki nga xam ne guddee bëccëg dafa saxoon rek ci lu baax, topp na ko ba na muy duggee kërug àjjanaam te lépp ñu ngi ko defale ci jëf ju baax jëm daan jëf. Mu ne nag su fekkee jaam bi guddeeg bëccëg da daan def lu bon rek, kon bu bëccëg mbaa guddi waxee borom bi la jaam ba doon def ci guddi ga mbaa ci bëccëg ba ci lu bon, te Yàlla gën a xam loolee, buñ ko waxutoon itam day wax ne lii mu doon def ci lu bon nañ dem ba fañ koy suul bu faatoo ñu teg ko fa, mu di ko fa néggandiku. Mu ne jaam boobu sëggoon ci lu bon guddeeg bëccëg nag, bu tolloo ci ñu nekk ci ruuxam rek fa lay njëkk réccoo, ndax lam daan def ci lu araam te di ci am bànneex, bànneex boobee mooy njëkk waxante moom ne ko maa ngi dem te doo ma gisati mukk mukk. Suñ ko waajalee ba di ko jëmale ca bàmmeel ba itam, jëf ju bon ja nga xam ne moom la fa dawaloon mooy wax malaaka yi ne leen ki ma jëfoon de mi ngi ñëw, daa dawoon nag Yàlla boroomam topp bakkanam ak bànneexam, waaye bu agsee rek na ngeen ko dóor te yeew ko, xam ne jëf ji mooy wax loolu malaaka yi. Suñ ko suulee ba àggal mu daal tàmbalee jooy mel ne ku bëgg daw, te foofu moom daw wees na mëneesuta raw. Su boobaa nag ne bàmmeel bi ci boppam da koy mere ba naj ko naj goo xam ne soow moom nàmpe woon ci yaayam sax day génn ci moom. Mu ñaan Yàlla musal na ci lu demee noonu ci darajey sëriñ bi moom mi doon nettali. Wa isa jumiha ndeem booleef na al awwaloona way jëkk ña wal aaxiroona ak way mujj ña fi yawmil xiyaamati ca bis penc ba, Qaala Allahu taala, ndax Yàlla moo ne xul waxal ne innal awwalina naka way jëkk ña wal aaxirina ak way mujj ña la majj moo xoona ñuñu dajale lañu ilaa miqaat yawmin jëm ci dëxalu bis maalum bu di buñ xam. Jumihat dajaleef as-sayyi'aatu ñaawteef ya wal xasanaatu ak yiw ya fii mawdihin ci ab béréb. Wa juxila te defeef al abraar way baax ña wal fujjaaru ak saay-saay sa fii mawdihin ci ab béréb. Wa utiya te dikkeef bil jannati ci àjjana wan naari ak sawara. Xaala wax ar rabbu buur bi taxala lil jannati ñel àjjana ne ko arsili yëpp leel ilal xasanaati jëm ci yiw yee rasulan ndaw. Yatiihaa lool dana ko dikke bi jamihil xasanaati ci mbooleem yiw ya. Fa iza atat ndéem dikk nañu biñ agsee daxatwoo aljannatu àjjana al abraar way baax ña ajmahina mboole seen waxaalat mu ne leen haasihi yile atahi matukum ñoo di seeni ñam. Wa arsalat te yabal annaaru sawara rasulan ndaw ila sayiaat jamihan boole seen. Fa atat xaate ñu dikkal ko tawxan ci coobarewu aw karxan mbaa ci forcé. Wa daxat te mu woo jamihal fujjaari mboolem saay-saay sa. Wallahu te Yàlla taxala sarihul xisaabi aji gaaw xisaab la. Sëñ bi ne nag bu ñu taxawee bis pénc ba Yàlla dajale ñim bind ñëpp kam jëkk bind ba ko ca mujj, ndax moo ko wax ne dana ko def, day daal di digle ñu boole mboolem xeeti jëf yu baax yi nga xam ne jaam ñi daanañ ko jëf, mu ne nañ boole yépp fee. Xeeti ñaawteef yi itam yi jaam yi daan jëf, mu ne yépp nañ ko dajale fee. Daal di wax ñu baax ñépp ne leen tooge leen nee, wax nag ñi nga xam ne ñooy saay-saay sa ne leen yéen it tooge leen nee. Daal di woolu àjjana mu ñëw, woolu sawara it mu ñëw. Mu daal di ne àjjana jëf yu yooyee day daa mel ne ay ñam yu teey, ay ndabi teraanga. Yabalal ndaw nag mu indi la ko yow àjjana, nga woo ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko daan jëf, nga terale leen ko. Daal ne sawara yow nag jëf yu bon yee ñaawteef yee moo di saw ñam, kon nag yabalal ndaw mu andil la ko, nga woo nag saay-saay si nga xam ne ñoo daan jëf jëf yooyee, nga jox leen ko, loola kat lañu yelloo. Su ko defee ne àjjana daal di yeble ca jëf yu baax yooyee mel ni ay ñami teraanga, ñu andil ko ko, mu daal di koy terale ay ganam muy ñu baax ña. Sawara it yónni ndaw mu andil ko jëf yu bon yooyee mu mel ne ñam yu doy doy waar, moom it mu jox ko ña ko yelloo muy ñaroon jëf-jëf yu bon ya. Li waxan ci njëlbeen gi ne alxasanaat jëf yiw yi ñoo di ñami àjjana, ne as-sayiaat ñaawteef yi ñooy ñami sawara, mu ngi door a leer ndax net li bi daa gudd. Gis nga sëñ bi ni muy xeetalee ci waxtaan ci ndigal ak tere ak def lu baax safaan ba ni ñu wutee, da ci daan joxe ay misaal yu leer yu ñu mën a gaaw a dégg te bañ koo fàtte. Wa min kalaamihi alayhi ridwanullahi taala aydan annaasu nit ñi xalaa salaasati aqsaamin nekk nañ ci ñetti xaaj. Xasanu zanni aji rafet njort, wa sayyi'u zanni ak aji ñaaw njort, wal mutiixu zanni ak aji topp njort. Wa amma xasanu zanni ndaal aji rafet njort fa huwa moom yazunnu day jortu xasanan lu rafet, wa yafxalu te muy def xasanan lu rafet, wala yafxalu te du def Sayi an jenn aji bon, wala yarjoo te du yaakaar sayi an jenn aji bon. Wa amma sayi u zanni ndaal aji ñaaw njort foofu moom allazi mooy ka nga xam ne in amartahu boo ko diggalee bi shay'in ci dara tawahama mu foog ne mu foog bi annahu ci naka moom laa nafxa déet jariñ la di ko ñeel fii zalika ci loolee, walakin waaye turiidu dangaa namm rek, dangaa bëgg it xaabaxoo ak sonalam faqat dong. Wal mutiixu zanni aji topp njort huwa moom allazi mooy ka nga xam ne in amartaxoo ndeem digal nga ko bi taaxat ci topp xaala mu ne inna Allaha taala yaqdiru dana attan xalaa an yudxilani ci mu dugal ma aljannata àjjana bi xayri taaxatin ci ak topp bi xayri taaxatin. Wa dalika te loolee xaqun dëgg la, walakin allah waaye Yàlla xadara attan na xalaa dalika ci loolee wa xalaa xayrihi ak ludul moom, walakin waaye lam yuridhu namm ko, wa kullu maate lépp loo xam ne lam yurid namm ko lam yurid du rot mooy du am, lam yurid ak lam yarid. Xadara manoon na xalaa an yudxila ci mu dugal aljannata àjjana aba Jahlin, walakin waaye lam yuridhu namm ko. Wa qadara te mu manoon xalaa an yudxila ci mu dugal aba Bakrin siddiqa as-siddiq mooy ab dëggalaa kon aljannata àjjana wa araadahu te mu namm ko. Wa in manatahu ndeem aaye nga ko almaasiyata mooy ga xaala mu ne inna Allaha taala laa tanfa'uhu du ko jariñ at taaxatu topp ga wala tadurruhu te du ko lor almaasiyatu mooy ga. Wa yaqdiru te dana attan xalaa an yudxila ci mu dugal alxaasi aji mooy ja aljannata ajana, walakin waaye manaxa fere na moom Yàlla tilka googee mooy manaxa daalika nag moo fi nekk walam ya'mur te digalut bihaa ca mooy ga ahadan kenn. Boo jàngee nag manaxa daalika nga def kon walam ya'mur bihi mooy gën a yelloog daalika ahadan. Boo tolloo ci dog yi nga tollu nag nga seetlu ne am na baat yoo xam ne jàngewuñ ko ni ko mool bi bindee. Mu ne bokk na ci waxi sëñ bi mu ne woon nit ñi ñetti xaaj lañu, ku rafet njort ak ku ñaaw njort ak kuy topp njort, maanaam kuy wéyee njortam rek. Mu ne ki rafet njort mooy ki nga xam ne day jort lu baax di def lu baax, du def mukk lu bon, du séentu it mukk lu bon. Kooku mooy ki rafet njort, day sax ci lu baax te rafet njort ci Yàlla ne lu Yàlla diggee ci ku def lu baax loolee dana ci jot, di sori nag lépp luy aw ñaawteef, te jàpp ne itam la Yàlla dëlee ci musal kay moytu lu bon, musal ko mucc, ba tey mucc googi dana ko am. Kon daal day sax ci lu baax, di séentu lu baax, ki rafet njort noonu lay def. Mu ne ki ñaaw njort nag mooy ki nga xam ne boo ko digalee lu baax mu jàpp ne loolee amul njariñ, da nga ko bëgg a sonal rek, waaye loola amul benn njariñ. Ki topp njort nag mooy ki wee njortam, mooy koo xam ne moom soo ko digalee topp Yàlla mu ne Yàlla day mbaaxam àgg na ci dugal ma àjjana su ma ko toppul itam. Mu ne wax na dëgg, Yàlla day mën na koo dugal àjjana ci lu dul mu di ko topp, waaye nag Yàlla daa am lu man te nar ko boole ci te dana ko def, ak loo xam ne mën na ko waaye naru ko te du ko def. Mu ne misaal Abu Jahlin day Yàlla mënoon na koo dugal àjjana, waaye nag da koo narut, moo tax mu yóbbu ko sawara. Abu Bakrin Siddiq it Yàlla mënoon na koo dugal àjjana te daa nam mu dugal ko àjjana boole ci, Te loolu la def dal koy dugal àjjana mbaa boog mu ngay bokk ci ñay dem àjjana. Kon nee na Yàlla daa man lépp sañ lépp, lam man lu ko ca soob mu def ko, lu mu ca bëggute def it du ko def. Mu ne nag moom mi nga xam ne mooy wéy njort moom boo ne ko wattul mooy Yàlla, mu ne Yàlla su ma ko moyee itam du ko wàññi dara. Kon nag lu ma ko moy moy man na maa bañ a dugal sawara, ndax Yàlla moom topp du ko jariñ, mooy du ko lor. Mu ne kooku nag daa wéyee njortam, waaye Yàlla moom dëgg la topp du ko jariñ, mooy du ko lor, waaye ci coobareem daa àtte ne daa dogal ne topp mooy yóbboo àjjana, mooy yóbboo ca safaan ba. Kon ñetti xaaj ñi mu wax mooy ku rafet njort moom day jort lu rafet di ko wax di ko def di séentu lu rafet. Kañaa njort nag moom boo ko digalee lu baax it mu jàpp na nga ko bëgg a sonal rek, waaye loolu nga ko digal amul benn njariñ. Mën naa am itam boo ko aayee lu bon mu jàpp ne loola wàññiwul dara. Ki wee njort nag moom dana ko wóor ne ak topp am na njariñ, mooy it am na lor, waaye day jàpp ne Yàlla moom yërmandeem weesu na muy fayantoog ab jaamam ba su defee ak mooy Yàlla itam Yàlla mën na ko koo jéggal. Ñàkkam ñàkk def la ko Yàlla digal it Yàlla mën na ko koo bañ a jàppee. Mu ne nag bokk leen ci ñoo rafet njort, mooy sax ci lu baax te séentu lu baax te bañ a bokk ci ñaari xaaj ñi ci des. Wa qaala aydan nafaxana allahu bi amin. Inna man naka ka nga xam ne araada bëgg na maskanan ab dëkkuwaay laa yantaqilu boobu du toxoo minhu ci moom illaa ilal jannati ndara jëm àjjana allati ja nga xam ne wa'ida digeef na ko almuttaqoona waragal ñu Yàlla. Fal yaskun na dëkk fii awaamirillahi ci ndigali Yàlla yi aljamili Yàlla mi aji rafet allati ndigal ya nga xam ne hiya ñoom maskanul xadiimi ñooy dëkkuwaayu sëriñ biit liggéeykatu yonante. Waxoote moom sëñ bi xaal wax na ne man sakkana ku dëkk fiihaa ca ndigal yooyee sakkana mu dëkk max yi ànd ak man, wala yu faariqu nii te du teqalikoog man xataa yu faariqaha mbate mu teqalikoog ñoom. Wal yan taqil te na toxoo min manahillaahi ci tere Yàlla yi aljalili Yàlla mi aji màgg, wala yaskunha te bu leen dëkke. Bi nee na woon ku bëgg dëkk ci dëkkuwaay boo xam ne boo fa toxoo àjjana rek rek ngay jëm, da ngay fekk ndigali Yàlla yi nga sanc ca te bañ a toxu mukk mukk. Te mu ne man kat ndigali Yàlla yi ñooy sama dëkkuwaay, ku nekk ci ndigal yi rek yaa ngi dëkk ak man, li fekk tàggoowul ak ndigali Yàlla yi xamal ne yaa ngi dëkk ak man tàggoo wunu. Mu ne kon nag ku bëgg dëkkuwaay bu mel noonu sax itam di dëkk ak man saa yu ne na gental mboolem tere Yàlla yi te nag dëkk rekk ci ay ndigalam. Wa ida araada bu bëggee al ihtiraasa wattandiku fi nafsihi ci boppam aw fi daarihi wala ci këram aw fi ahlihi wala ci ñoñam, fal yaxtaris nay wattandikoo bi niyatil xayri ci yéene aw yiw li kulli maxluuqin ñel mépp mbindeef, wa qawlil xayri ak waxu yiw, wa mulaazamatil xayri ak taqooku yiw, wa infaaqil maali ak dundale alalam, yen ji kon mu mucc fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira. Mu ne sëñ bi teg ca ne ku bëgg gàllaaj goo xam ne du yem ci musal la yow rek, waaye da ngay mucc, sa waa kër mucc, sa kër mucc, lépp lu aju ci yow rek mucc. Ku bëgg gàllaaj gu mel noonu Na def lii muy gàllaajam, mooy rekk di yéene ñépp jàmm, di waxal ñépp jàmm, di defal ñépp jàmm, te sax ca bañ a bàyyi, te di ca boole sax bu amee alal jox ko jaami Yàlla yi ñu jariñoo ko ngir Yàlla. Loolu ne nee na ku ko def da ngay mucc ci àdduna, mucc ci àllaaxira. Kon daal tul ji nga xam ne moom ku ko takk të mooy rek sax ci di yéene ñépp jàmm, di waxal ñépp jàmm, di defalit ñépp jàmm, te sax ca nag bañ a bàyyi, te di ca boole alal joo xam ne loruwoo ci rek nga jox ko jaami Yàlla yi ngir Yàlla ñu jariñoo ko. Neen loolu daal mooy gàllaaj mbaa nga ne ji nga xam ne ku ko takk mucc nga ci àdduna ak àllaaxira, sa waa kër mucc, sa kër mucc, sa lépp mucc. Wa qaala aydan alqalbu xol ba ida lam yakun ndéem nekkut fii ci moom assalaahu yiw ga, wa fii te nekk na ci moom alxuruufu araf ya alkatiratu yi aji bari, zaadat fu ñu dolli ko xishawatan ak muuru wala muuraay. Misaaluhu misaalam shajaratun moo di garab, murratun ku di aji wex, xas baaw bu di aji naat, laa yasiduha du ko dolli alxis bu naataange la illal maraaratan rek ak wex, dafa bind nag illal murra. Wa Isa kaana bu nekkee fil qalbi ci xol ba salaahun ak yiw, wa falaahun akuk texe, wa fiihi te nekk ci moom, wa fiihi xurufun ay araf kasiiratun yu aji bari, kasiiratun yu di aji bari, zaadat fu ñu dolli ko nuuran leer, wa xalaawatan akuk neexit, akuk neex daal, ka shajaratin mel ni garab saa ixatin guy aji neex, simaaruha meññatam ya xas baa guy aji naat. Mu ne sëñ bi nee na woon xol day bu fekkee defaru wut, kon xam araf yu bare bari da ko yokk ak lëndëm, yokk ko lor, dolli ko ak ñàkk a texe, mel ne garab goo xam daawe xat, lu ñu ko gën a suuxat ak lu mu gën di naat rek wextan wa day yokku. Xol boo xam ne amatug defaru it ne noonu lay mel, dolli ko xam-xam ba da koy dolli lëndëm ak yàqu. Mu ne nag bu xol bi defaroo moom lu mu gën a dolli ko xami araf, maanaam lu mu gën a yokk xam-xam rek gën di leer, gën di bari aw yiw, gën di bari ay njariñ. Mu misaale garab goo xam ne dafa neex lool, luñ ko gën a suuxat mu gën a naat rek meññet ma gën di neex. Lu xam-xamam gën a bari mu gën a baax, gën a am njariñ tey ak ëllëg. Kon daal nee na xol bi bu xasee defaru lu xam-xamam gën a bari mu gën a baax, gën a am njariñ tey ak ëllëg. Xol bi nga xam ne nag moom dafa defaruwut, lu mu gën a bari xam-xam rek gën a yàqu, gën a ñàkk njariñ. Alxikmatu xikma Isa daxalat ndem tàbbi na fil udni ca nopp ba, wa jaawasat te mu jéggi al udna nopp ba ilal qalbi jëm ci xol ba, taradat mu dàq asua bon ga ëllësi ga nga xam ne nabata saxoon na fil qalbi ca xol ba. Su boobaa nag faasa texe saaxibuha boroomam bi salaahi ci ak yiw wal falaahi akuk texe. Mu ne alxikmatu xam-xam bu am njariñ bu ànd ak leer bu tàbbee ci nopp te fekk xolub kooka defaru, xam-xam boobu day wees nopp ba sar ba ca xol ba dem ba daj lépp jëmm ji. Bu ko defee nag jëmm ja daldi defaru texe faw faw.
Wa qaala aydan wala takun bul nekk minal gaafiliina di bokk ci way sàggan ñi, minal gaafiliin. Wala tuti bul topp man koo xam ne aghfal naa sàgganal nanu xalbahu xolam xan dikrina walis sunu tudd. Mu teg ci ne alxaflatu li fi nekk mooy càggante, wal nisyaanu ak fàtte, wal jahlu ak réer, wal fisqu akuk kàccoor maanaam saay-saay, wal kufur akuk weddi. Alxaflatu càggante an tanzura mooy ngay xool, wala tara te doo gis bi ay nay ko ci sa ñaari bët illaa qalilan ndare lu néew a néew. Wal nisyaanu fàtte an tansa mooy nga fàtte al ibaadata jaamu Yàlla. Wal jahlu réer ga an tafxalaha mooy nga def jaamu Yàlla ga. An tafxalahu nag la bind bi xawri sawaabin ci ak jub. Wal fisqu kàccoore an takkoona mooy bu nekkee xëy naa ko sa ñaari bët saxiixatayni di aji wér. Wala taraata doo gis bihimaa ci ñoom ñaar shay an dara, laa qalilan du aji néew wala kathiran du caageenu aji bari. Wal kufru weddi an tudd bira mooy nga dëddu anil manzari walis xool wala walis xoolukaay ba. Wal xaflatu càggante daawun jàngoro la, laa yasixu tëj du wér illaa bit tawbati ndara ci ak tuub, illaa bit tawbati. Wa wajabate war na firaaru saxiixi dawuk aji wér ja anil marda walis way tawat ya. Lu mel nii weesoo nañ ko ci gannaaw. Wala takun minal gaafiliin bis borom ne yonante bi deema tudd ka fàttaliku, wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan ba ca wala takun minal gaafiliin. Ak wala tuti bul topp man ka nga xam ne aghfal naa sàgganloo nanu xalbahu xolam an dikrina walis sunu alquran ji wala walis sunu tudd. An dikrina ca foofu moom alquran la fa jublu nee nañu. La ca topp ca alquran wattabaxa hawaahu wa kaana amruhu furuta, am na ku ñu fay tudd di wax turwa ak ay gaayam. Sàggan ci tudd Yàlla ak fàttaliku ndigalam ak tereem day ñag bu réy réy buy dox diggante jaam beeg boroomam. Moo tax sëñ bi daan ko fàttalee lu bare bari. Ci gannaaw daa waxoon ne alxujubu arbaa, xeeti ñàkk yi dox diggante jaam beeg boroomam ñeent la. Daal njëkk tudd alxaflatu, tegoon ca al nisiyaan ak al jahdu ak al kufru. Fii nag mu tudd juróom, muy alxaflatu càggante, al nisyaanu fàtte, al jahlu réer, al fisqu kàccoor, al kufru weddi. Mu ne càggante mooy yaa ngi ne jàkk di xool daal waaye daanaka doo gis lu may lu néew a néew. Fii nag moom dafay lëkkale fàtte ak réer, ndax dane fàtte mooy fàtte jaamu Yàlla, réer gi fii nag mooy defe jaamu Yàlla ga nu bokkut ak nañ ko santaane. Mooy yaa ngi jaamu Yàlla waaye defoo ko na mu jube nañ ko diglee. Alfisxu kàccoor it fii mu ne mooy ñaari bët ñi dara sikku ci waaye doo gis dara dara. Daa mel ne kon kuy gis te du waaru gumbaa ko tane woon. Mel ne kon lim tuddee càggante ak lim tuddee fii kàccoor xaw nañoo nuroo. Mu mel ne daal ku amee ay bët di xool te du gis dëgg ba topp ko, xàmme itam lay caaxaan ba moytu ko, du waaru itam. Ñàkk ay bët moo tane woon ci moom am nga mu am ay bët.
Faroon gumbaa ko tane. Alkufru weddi nag moom ni mu ko waxee fii mooy nanguwulaa gis dëgg. Soriwut ak na mu ko waxee woon ci gannaaw, dane woon alkufru mooy gisoo dëgg te di ngéejoo dëgg bañ a feeñ ndax bëggoo koo gis. Xamees na gisoo dëgg, waaye boo sañoon Yàlla wan la dëgg ba nga gis ko topp ko. Al kufru nag na nga ko waxee woon foofa mooy gisoo dëgg te bëggoo dëgg feeñ ba nga di ko gis. Loo ne woon siiwa la ngay ngéejoo daal mooy dëgg bañ a feeñ. Fii nag dane wal kufru an tudbira xanil manzar, da nga koy wan gannaaw sax moom dëgg ndax rek bañ koo gis. Ndegam nag càggante daanaka lu dal nit moo ko ko yóbbe. Mu ne càggante kooku day jàngoro joo xam ne la koy tax a wér mooy tuub, tuub gu sell. Te mu ne yi nga xam ne ñooy tee ma nekk Yàlla sa boroom, ku ci mucc war naa daw ñamu dal, ndax bu wëttuwut ñu wàll ko ko. Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wa jaxalta Yàlla na nga def haadihil wasiyata bi la dénkaane haadiyatan muy aji gindee ila siraat jëm ci yoon wa al mustaqim way aji jub. Dafa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim tekki ne sunu boroom maa ngi lay ñaan ci àqi sa jëmm ju tedd ji nga saxoo dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa te mooy Muhammad, dolli ko itam mbokkam ya ak saxaabaam ya, te may ma defal ma sama dénkaane bii muy dénkaane boo xam ne day gindi jaami Yàlla yi teg leen ca as-siraat al mustaqim, teg leen ci yoon wu jub xocc jëm si ci yow. Dénkaane bi moo nekk nii: alayka dénk naa la bil ilmi ci xam, wa bil xamali ak ci jëfe, maxa ta addubin ànd ak teggiinu, muraafiqan mbir mu ngay aji àndanteeg cheikhan ab sëriñ jamaxa bopp boole na biir ak biti. Dane maa ngi lay dénk nga fexe ba xam te bañ yem ci xam, di jëfe la nga xam, te boole ci itam teggiin, te bañ a wéeg sa bopp, xanaa fekk sëriñ boo xam ne dem na ba mëneeg boroomam nga àndanteeg moom ndax mu teg la ci yoon wa ba nga mëneeg sa boroom. Mais fal ilmu xam-xam xayru ma mooy ngën ji lépp loo xam ne isdaana waaje na bi ci moom alfata cam sa, li annahu ngir naka moom yukrimuhu da koy teral xay su ataa fu mu mën di dikk. Wala xamalu jëf ja it as-saalixu jadi aji yiw xayru saad mooy ngën ji yóbbal. Fal xilmu xam-xam duunahu ci lu dul jëf ji yiw xuruurun ak waru la baadin ko di aji feeñ. Wal adabu teggiin al maradiyu jëri juñ gërëm afdalu jamaalin mooy ngën ji ab taar te daani yile yaar duunahu ci lu dul teggiin nii tama talaa yemoonte nañoo ab dalaala réer. Ne xam-xam li tax ma dénk la ko mooy lépp lu ab jaam di waaje xam-xam ko gën, ndax xam-xam moom dalay teral fii ci àdduna, teral la foofee ca àllaaxira. Li tax itam ne ma dénk la jëf ji yiw mooy jëf ji yiw kat moo di ab yóbbal, xamu kese te jëfoo ak waru la goo xam ne ñàkk na xama ko tane. Li tax itam ne mu dénk la taqoo teggin ya ñu gërëm mooy teggin ya ñu gërëm moo gën lépp lu ab jaam di waaje, te it mooy tax xam-xam bee ak jëf ji yiw jee am njariñ, ndax nee na xam ak jëf bu ci teggin àndut Day mel ni kon xam nekku fa, jëf nekku fa. Maanaam balaa xam-xama doon xam-xam ak balaa jëfa doon jëf ji yiw, kooko daa ànd ak sàmmoonteeg teggin. Waaye bu teggin amul rek day mel ne dara amut. Xale ko dénk naa la bi talaatati ci yett ya al madkuurati ya duñu tudd, faxee ñoom mashkuuratun lu ñu sant lañu la daa rabbil wara fa buurub mbindeef yi. Ne yett yi ma la wax muy xam gu sell, jëf ji yiw, ànd ak i teggiin, nanga ko jàpp bu baax a baax, ndax mooy tax Yàlla sant la, gërëm la. Wala sim na nga taqoo asabra muñ ga xalaat taaxaati ci topp Yàlla ya, waxan siwal xëyri ak walis lépp lu dul yiw, biral tifaat njurul geestu. Wala turaafiq te bul àndoonte fi taxallumi ca xamlu ga siwaa xillin ndari xarit wa fi yim bi aji matal walëre xawaa boobu làq na diir talaasata yi la yett. Mu ne nag maa ngi lay dénk nga taqoo muñ, ndax muñ mooy tax nga def li la Yàlla sant. Soo muñul rek doo mën a def li Yàlla digle. Kon fexeel ba muñ ba di def la Yàlla bëgg, tey sori lépp lu dul aw yiw. Lépp loo xam ne du topp Yàlla du aw yiw rek bul ko geestu. Te mu ne itam boo dee jàng bëgg a xam, na nga ànd ak xarit boo xam ne day ko matal wëlëre te amee yett yi nga dégg muy xam gu rafet, jëf ji yiw ak i teggiin. Ndegam koo àndal li ci ëpp faaw mu wàll la dara, fexeel bay ànd ak koo xam ne dafa amee xam gu wóor, jëf ji yiw, ànd ak teggiin nag, nga xam ne boo àndeek moom faaw rek nga jël ci moom dara. Kon fexeel bay ànd ak ku mel noonu ndax nga yokkoo ci moom te bañ a wàññi ko. Wa faariq na ngay teqalikoo ak taswiifa néeg néegal, wa tawaaniya ak yeexamtalu ga xalal xóori ci yiw ya, tax wi kon nga làq maj dan tedd nga xaaliyan lu di aji kawe. Wa faariq te nga teqalikook ak sax sa jëmm ja allasi ja nga xam ne laa taqtadi doo mën a roye bi ci moom la daa taxallumin fa ak lu wal tahtadi te na nga jub. Fa haadihi lii wasiyatun ab dénkaane la tafooqu boobu da nga kawee bihaa ci moom ji la ko sag maas in qabiltahaa ndeem nangu nga ko nusxan mbir mu muy ab laabiire ya fooqu boobu dana kawe. Mu ne nag del moytu booy bëgg a def lu baax rek ne naa bàyyi ba waxtu sàngam ndax dama amul jot. Da ngay jéem rek lépp lu baax nga sàkkal ko waxtu woo xam ne boo ci àggee rek taxaw temm ci def ko, dara dox sa digganteeg moom. Mu dellu baamu ne jëpp jëmm joo xam ne amut loo mën a roy ci moom, amut loo mën a yokkoo ci moom ci xam-xam mbaa jëf ci yow mbaa teggin, kooka bu fekkee yaa ngi ànd ak moom dalal di tàggoog moom fi saasa saasa te seeti àndandoo boo xam ne da nga yokk ko ci moom te doo ca wàññi koo. Mu ne lii nag dénkaane la boo xam ne boo ko jëfandikoo, mooy boo ko toppee ni mu ko waxee, da nga raw sag maas, ndax laabire naa la laabire boo xam ne moo féete kaw mboolem xeeti laabire yi. Mu daaneele subhaana rabbika ba ci walhamdulillahi rabbil alamin ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindum yu bare bare. Wa qaala aydan wa ilaahukum seen buur ilaahun buur la waahidun bu di benn, laa ilaha amul benn buur illaa huwa ndare moom, arrahmaanu mooy aji xéewli xéewli dijj yi, arrahimu mooy aji xéewli xéewli sew yi. Ay li mu ci namm lam yazal mësta dañ ilaahan di ab buur waahidun bu di benn qabla ay yaxluqa ci njëkk muy bind al xalaa'iqa mbindeef yi, Wa xinda wujudil xalaa'iqi ak fa amuk mbindeef yi, wa baxda wujudil xalaa'iqi ak gannaaw amuk mbindeef yi. Ay li mu ci namm, laa taaniya déet aji ñaareel la di ko ñeel fi daati ci jëmm ja, wa sifaati ak melo ya, wal afxaali ak jëf ya, baadal xalaa'iq yi ci gannaaw mbindeef yi. Laa taaniya déet benn ñaareel la di ko ñeel wax daxoo moom rek, laa sharik amul jenn aji bokkaale la ñeel ko. Laa tantafixoona du ngeen jëriñoo fi dunya ci àdduna, du ngeen jëriñu fi dunya illaa bi nafi rahmaani dara ci jëriñuk Yàlla ki aji xéewli xéewli dijj yi. Wala tanjoona du ngeen mucc fil axirati illaa bi injaa irrahimi dara ci musaluk arrahim Yàlla mi yërëme yërëmaande ju sew ja. Laa adullukum duma leen tegtal illaa alayhi ndara ci moom Yàlla, wala uwajjihukum te duma leen jubale illaa ilayhi ndara jëm ci moom rek. Li suñ boroom ne wa ilahukum ilahun wahid laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim, suñ bi doon na ci waxtaan ne Yàlla seen boroom moom rek mooy buur, na melan njëkk muy sàkk kenn kenn ak gannaaw bi mu sàkkee ay mbindeef ak bu demee ba mbindeef yëpp raaf, na melan rek di buurub ñëpp, noonu rek dara du ca soppiku ci genn wet. Yàllaay Yàlla njëkk muy sàkk kenn ak gannaaw bu sàkkee kenn ak bu demee ba lam sàkkoon lépp mu raafal ko ba mu des jenn jëmmam ji, moom rek mooy Yàlla. Bim nee day ku wéet, mu ne daa wéet ci jëmm, wéet ci melo, wéet ci jëf. Jëmmam ji jenn jee, meloom yi moom rek ko amee, jëfit moom rek ay jëf. Te loolu mooy mbiram njëkk muy sàkk mbindeef ak gannaaw bu sàkkee yenn mbindeef yi ak gannaaw bu mbindeef yi demee baraaf. Amul jenn aji bokkaale ku dul moom rek moo la sàkk nga di ab jaamam. Li mu ne nag arrahmaanu rahim, sëñ bi ne arrahmaan mooy ki nga xam ne ku jariñu ci àdduna moo la jariñ, arrahim mooy koo xam ne ku mucc ci àllaaxira moo la musal. Mu ne Yàlla mi mel nii nag moom rek laa leen di wan, moom rek laa leen di jubale ngeen jëm ca. Duma leen tegtal kenn ku may Yàlla, duma leen jëmale ci kenn ku may Yàlla mii. Axbarana Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa nafaxana bihi xashiyata yawmil jumuhati ci ngoonu bisu àjjuma, qubayla salaatil xasri ci njëkk julli takkusaan, ak taamin hachar Sha'ban xaama 25 ba'da 300 wa alf fi xadrati daari Rahman. Anna sirra naka secret ba fi takraari xaalibi daxawaati ci baamu li ëpp ci ñaan yi an nabawiyaati ko jóg yonant talaasa marraat ñetti yoon, kama warada naka mu rote fil istixfaar yi ci jéglu ga baxdu salaami ci gannaaw sëlmal, min kulli faridatin ci képp jullik farata, min kulli faridatin wa nahwi dalika ak lu mel ne loolu. Mooy ànnal aw xaata naka waxtu ya talaasatun ñett lañu, maa loo xam ne mada wéy na, wama ak jamono boo xam ne xadara teew na, wama ak boo xam ne istaqbala dëgmal si na. Faka annaka daanaka yow istaxraqtaha labal nga leen, dugal nga leen kullaha mboole seen. Amma istigraqul maadi ndaal labaluk jamono ba wéy, wal xaali ak biteew fa zaahirun aji feeñ la. Wa maanaahu maanaam nag fil mustaqbali ci la ñu dëgmal xadamu wuqooxi mujibihi mooy ñàkk xewuk aji waralam fii ca moom. Wa in chita bu la soobee xulta nga wax fi zalika ci loolee ne li ànnal amala ngir naka jëf yi I'tiqaadaatun ay pastéef la, wa afxaalun ak ay jëf, wa aqwaalun ak ay wax. Fal awalu aji jëkk ja lil awali ñeel na aji jëkk ja, wa hakaza niki nii nag muy wéy baxin baxin eskay eskay. Mel na ne sëñ Muxtaar Bint ba tey mooy nett li ne ba sëñ bi nekkee cëyeen ci kër gam tudde woon Daaru Rahmaan, ci ngoonu bisu àjjuma boo xam ne mi ngi tolloo woon ak 18 fan ci weeru baraxlu at ma doon 1325 ci ngoonu àjjuma joojee. Waaye nag booba njëkk muy julli takkusaan la, ca la waxe woon lii moom sëriñ bi. Li tax li ëpp ci ñaan yi bàyyi ko ci yonante bi ñu koy baamu yetti yoon day niki ku julli ba sëlmal wax astaghfirullah ñetti yoon mbaalu ko nuru. Secret ba de nee na mooy waxtu yi da yett, waxtu wa jàll ak waxtu wi nga toll muy waxtu wi teew ak waxtu wi dëgmal si ñëw. Kon nag boo waxee astaghfirullah ñetti yoon dugal nga waxtu yépp woo wéy ak wi nga toll ak way dëgmal si. Ni nga dugale waxtu woo wéy ak wi teew moom nee na mel ne du la jaaxal, du lay jaaxal.